Julli waxtu yëpp matale ko, koor weer koor yëpp mu woor ko matale ko, wattandiku liñ ko tere mu tax yomal xiyaam ñu ubbil ko bunti àjjana yëpp muy tànn bu ko ca neex. Tax bunti àjjana ay daraja lañu ëppante, ni safara nekk ay daraja yu gën a ëppaan gën a tàngante, jahannam, lawa, xutama, sair, jahim, saqar, hawiya. Àjjana itam noonu la toppaloo. Ulama yi dañoo am werante ci ne Daaru Salaam mooy ba ca gën a kawe. Ñii ne jannatul mawa tudde ko ci inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa. Lu ci nekk am tegtal yu wóor ñu tegtaloo, waaye li nga xam ne moo ñu ci gën a itteel ci tont li mooy xaddis bi ñu ubbil ko bunti àjjana yëpp mu tànn bu ko ci neex. Xam naa ne kon ba ca gën rek ndeysaan góor. Ah, góor ñi li ñu leen sant bare na de, te diguñu leen loolu. Gisuñu benn xaddis wala benn aaya ñu wax ci nit koo xam ne daañu ko ubbil ci góor ñi bunt yëpp mu tànn bu ko ca neex. Waaye jigéen seen warigar mooy warigari góor. Suñu Borom tabaraka wa taala fu mu tuddee ci Alquran góor ñi, tudd na ko jigéen ñi ci war-war yi. Man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun, min dakarin wa unsa, min dakarin aw unsa, muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitat, was sadiqina was sadiqat, was sabirina was sabirat, wal khashina wal khashiat, wal mutasaddiqina was mutasaddiqat, was sa'imina was sa'imat, wal hafizina furujahum wal hafizat, wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat. Martabay jëf yu rafet yooyu yëpp nga xam ne suñu Borom ñooñu la dig nag àjjana, fu mu tuddee góor ñi teg na ko jigéen ñi. Buñ seetee ne benn maqaam dong la ñu wuute, moo di nubuwa, prophétie ak yonent lu góor di ràngoo te jigéen du ko ràngoo, te am na sabab, am na illa. Jigéen mënu la wommat armée, mënu la julli ci dundam waxtu wu nekk, weer wu nekk. Te am na yoo xam ne dafa laaj li nga xam ne góor rek ko mën. Fekk terewul nag ne góor ñi ñoo gën jigéen ñi, ndax am na góor ñu gën ay jigéen, am ay jigéen ñu gën ay góor. Lislaam ci boppam jigéen ñi ci jiitu. Sayyidatuna Xadija moo jiitu ci lislaam, moo jiitu góor ñi ba benn góor daataan dugg ci lislaam, Xadija moo dugg ci lislaam. Kon jigéen ñi am nañu solo. Bu ñu seetee itam ci ahlu tasawuf, ñi nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla, dañoo jaamu ba àgg ci Yàlla, am martaba yoo xam ne bari na góor Yàlla yu ci àggul, daan lu ñu bari ci jigéen ñi. Rabia Adawiya ku nekk dégg na ko, farloog soxna Faat Ja Mbàkke ku nekk dégg ko. Yéeme la woon bu doy waar, nga xam ne góor ñu bari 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 bari, balee góor ko bala muy góor a def kay ci farloo ci jaamu Yàlla ak ci fonk Yàlla ak bëgg ko gëm Sëñ Tuubaa, dana metti, dana jafe, dana metti lool. Waaw. Maam Jaara Buso moom lañu couronné coonoom. Li gën a doon kéemaan moo di suñu Borom fab ku toll ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jaarale ko ci moom. Xam ngeen ne aarifoon billahi daañu wax ne léeg-léeg wala yu bëri dina ba war a ñëw ci jamono, day fenk fekk ànd ak fajar ji, wala yu nekk ci jamono yi di ko xëccoo, ndax kenn ku nekk bëgg mu féete ak yow, benn nga yar ko wala nga tërbiye ko wala nga tëbb ci moom. Ñu di ko xëccoo, buñ ko dee xëccoo, kenn ku ñu nekk dañuy seet soxna yi nga amee, ku ko ci àttan, ku ko ci àttanul. Yow góor bi boo ko mënee, ki nga xam ne moom nga koy dénk, bu ko àttanul duñ ko ko jox. Loolu firnde la ci ne jigéen am na wàll ci lislaam. Jaamul xaraw yi bii neen jigéen a ko tax, jigéen ñi buñ dee lim li ñuy def daanaka foor ñi daan xare ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama fàttali turu ndaw sax bi nga xamee ne Ubay ibnu Xalaf mi ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa la rey, jënd naa fas woo xam ne yafal naa ko nangam, jënd naa jees joo xam nangam laa ko jëndee, dinaa la rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet, man maa lay rey. Bi nga xamee ne jëm na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rey na ñett ñi ko gàttandu ñëpp. Jigéen ko mujj gàttandu.
Waaye bi nga xam ne jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dal di fab xirba bi nga xam ne maanaam lance bi nga xam ne dama fàtte ku ko yore ci saaba yi foqati ko, bàyyi ba mu jege rek muy tax ko mu damm clavicule bi di naaj tuuti xuriku, mu tëdd ci kaw fas yi wëlbati ko wëlbati laxaab bi di dem. Ñu ne ko yaa nasax xuriku xuriku bii rek, mu ne gis nga Muhammad bu ma tax yoon sax ma dee, ndax ñëwoon na ma ci Màkka maa lay rey. Jigéen jooju nga xam ne nag dékku na bi nga xamee ne Ubay ibn Xalaf jublu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ci jaasim di dóor ay ponkal yoo xam ne mën a xeex, ñu am doole lañu, ñu am technique bu xeex lépp daf leen a rey. Waaye ndaw soosu Ubay mënul ko dara. Waaye bi yonent bi jublee nii rek mu taxaw, mu foqati xirba bi dóor ko. Kooku la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a rey ci xare yi nekk yëpp. Waaye moom rek daan dékku xare bi, moo daan nekk ci kanam. Si naa li nee na waxtu xare bi mettee ba metti ba metti, moom la ñuy def, moom la tatarus, maanaam moom la ñuy def ci bu ko yëg ko làqoo. Xam ngeen ne boo xamee mu metti dëgg dëgg dëgg, da nga xam ne yéefar yi dañoo dikk fekk benn défi la kii bu xóot diggante ñaari ñu koy wax xandax waaw, xunt moo xam ne xeer yi dafa kii ñu ci yoon wu xóot a xóot a xóot. Dégg nga, waa Taïf dal di teel a ñëw, dal di armé, toog ci biir njolaxtan, toog ci biir njolaxtan, nëbbu nag xaar saxaaba yi ba ñu dugg, ba ñëpp dugg ci défilé bi, fett yi mel ni taw boobu. Saxaaba yi daana wane gannaaw, te fekk na booba dañoo ànd ak ñu dul ay jullit, ndax booba dañu ubbi Màkka, conquérir ko, moom ko, ñëpp nag gëm ne ñi gëmul sax Yàlla, gëmuñu yonent bi, ñu xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo amee kàttan gi, ñu ànd ak moom bëgg a bokk ca xare bi, ñii ngir butin bi rek, maanaam li ñuy jëlee ci xare bi rek, li ñuy nangoo ci yéefar yi moo leen tax dugg. Alquran: laqad nasarakum Allahu fi mawaatina kasiiratin wa yawma Hunaynin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daaqat alaykum al-ardu bimaa rahabat thumma wallaytum mudbiriina. Suñu borom nekk ni xel yi ñu daw. Bu ñu demee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek taxaw di woo jaam Yàlla yi wëlbati ku leen. Abu Sufyaan ibn Abdul Muttalib ko amoon baat la, daal di ca kaw, daal di ne: yéen yaa asxaaba samurati, yéen ñi jaayante woon ak yonent bi ca suufu garab ga, daal di woo ahlu Badr, ñu daal di soog, saaba yi soog a wañu ko nag, bi ñu dikkee nag rek muy defal bi daal di jàpp daal di soog a laa nga xam ngeen waqiis leen di fulla bu moy, ñu daal di reet ñeneen ba mu jeex. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko suñu borom defal ci fit ak njàmbaar, ma ne su ko wax ko jeexal. Xare yooyu yëpp nag bi ci gën a méttee, Uhud ak yooyu yëpp, da ngay ñu bari ñu daw. Waaw, jigéen ñi tam gis nga. Waaw, kon ba tey léegi orienté nañ question bi nee jigéen ñi ak seen borom. Wax nañ dëgg. Waaw, loolu
Waaw, mooy des question bi ñaar la. Waaw, ñaari xaaj la, benn bu mujj.
Xam nga léeg-léeg dañu lay jigéen ñi seen diggante ak seen borom kër, ay xaddis yu bari yu tiis, yu jafe, yu wane jafe-jafe am na ci. Lu tax daf bànneexu doomu aadama dafa jafe. Doomu aadama léeg-léeg dana indisposé, dana mer, wala mu mere la, wala mu sonn, wala mu bëgg lu amul, wala mu jaar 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 yoo xam ne lot na ko, bu dikkee bëgg la si benn ba fas yéene jubal rek dana metti léegi. Kon bu ñu waxee ne jigéen bi bu fekkente ne julli na juróomam weer kooram, waaye li mu ci def mooy li gën a metti nag. Gannaaw wax na nafsaha mooy wa ataat zawjaha, mu topp borom këram. Topp ma ne topp bànneexu doomu aadama moo fi gën a jafe. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ci ne da nga amee sa morom xaq, muy góor gi muy jigéen gi, kenn ku ci nekk àq ji nga amee sa morom tax na yow ma xiyam boo ko séenee daw, waaye du tee daañu ko lijjanti de. Ku góor gi bu loree ku jigéen ki dana ko gaw yow ma xiyam, ku góor gi, ku jigéen ki itam bu loree ku góor gi moom itam noonu. Lan moo waral loolu? Xam nga nit ñi dëkk moom fokk ay tooñante di am, fokk ay merante di am, léeg-léeg sax jaamaarloo dana am. Waaye jaamaarloo bu amee it am na fu mu war a yem, am na foo xam ne nit ki amul droit wu àgg fa. Ndax dañu ne yi war ci jigéen ji ci wàllu góor gi, dund bu mat, dëkk bu mat, Yére bu mag, warmaal bu mag. Warmaal nag moo yaatu, ndax fuqahaa yi sax dañuy wax ne sa soxna boo ko saagaa ngay yoon tas ko si. Kon waruloo koo saaga, war nga koo teral, war nga koo warmaal. Bu fekkente ne moom ci boppam, moom muy jigéen bi dafa gàtt xel, yow muy góor gi moom mu wocc kër nee ma kër baayam ñëw ngir yow te wocc yow wocculoo kenn ngir moom, loolu dafa war a dellu ci sa xel ne yaa ko war a muñal, yaa ko war a muñal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa seet ne gannaaw góor gi ci li nga xam ne mooy aada moom lañ xamoon adduna bi léegi dafa wëlbatiku. Dégg nga, dafa am xeeti ay nit yoo xam ne adduna bi gën na leen a ñëpp ba nga xam ne daf mel ne ñi ci adduna ñëpp citoyen benn pays la ñu. Lu xew fii xew fee, aada yi sax dafa mën di dal di jóge fii dal di àgg fee xaat ñuy royante te nit ku ñuul man sax nit ku ñuul jéggal leen ma doomu aadama boo yëgee woyofu boppam ci kanamu ku ko gën a dëgër rek day dal di xalaat roy ko ci léppam, jàpp ne lépp lu muy def moo gën li muy def. Ba tax ne ñu bële ñu wëlbati yu bari ci aada yi lislaam ak yu bari ci aada yi dundin. Ñu gis ne nag gannaaw góor gi moom la ñu tegoon dund ak yooyu yëpp, bu ko defee te lu nekk am na xàq. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jigéen ji bu góor gi amoon ay góom ba yaram bi daj mu ñëw mar ko ba mu set du tax mu fay xàqam. Góor gi itam noonu la amee ay xàq jigéen, ndax dañoo bëgg ñaar ñuy dëkk jàmm nekk seen diggante, ndax lislaam ci boppam jàmm la bëgg. Te lislaam ci boppam dafa am sart yoo xam ne ak yi warugar yoo xam ne diggante ku nekk, diggante nit ki ak boppam, waxoon nañ ko sànq, diggante nit ki ak ñi mu dëkkal, diggante nit ki ak waajuram, diggante nit ki ak borom këram wala soxna. Bi nga xamee ne lépp lu war jigéen bi ci lislaam war na góor gi, jigéen bi am na yu ñu ko woyofalal te woyofal ñu ko góor gi, waaye bu dee digganteem ak góor gi rek moom waru garam yi nga xam ne moom moo ko war, moom jigéen bi mooy bu ko teree na bàyyi, na bañ a dem, bu ko digalee lu jaar na ko def lu dul mooy Yàlla, loo xam ne lu neexul Yàlla moom laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq, kenn warul a topp benn jëmm ci loo xam ne lu dagan mooy Yàlla. Bu ko defee nga xam ne kon jigéen ji du nekk jaamu góor gi, ndax dafa ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da nga am ay xaq. Kon maa ngi laaj ne kon ndax bu kii manqué lee xaq kii, ndax tax na kii am warugar ma am droit moom itam manqué xaq kii, wala rek nga xam ne kon dafay war a matal xaqam moom rek mu war a matal xaqam, wala du tee gannaaw kii manqué na xaqam moom dafa war a matal xaqam rek. Ñu ne nag waaw loolu mooy dëgg, waaye am na limite ba tey am na fu mu yem. Mooy xoqoq yi ñu waxoon léegi, maanaam droit yi nga xam ne ku jigéen am na ko, droit yi dana am na ci yoo xam ne xaw na jafe, moo di ne te waaye nag bu ñu ko waxee li nga xam ne farata la, bu fekkee ne xamul na muy jullee, yow la war nga jàngal ko ponk julli, jàngal ko saar yi nga xam ne moom lay tari. Ci génn léegi jamono bi changé na ba nga xam ne jigéen ñi suy dem ñu si bari du ñu tàggu ku góor gi, xàqu ku góor gi la nag mu tàggu ko ba xam fu muy jëm, ndax bëgg na mu dem bu ko demee te gënalu ko wala te tàgguwu ko dana am xàq. Góor gi nag may ko loolu ndax lu tax mu mën di indi lu muy dundee lu muy kilee yooyu tax na ñu may ko moom mu mën a dem fu bari. Te itam lii góor bu jigéen, góor gi moo mën a gën a mën a mucc ci yi koy yóotu, yi yóotu jigéen ñee ko gën a bari. Waaye li nga xam ne mooy devoir yi moom warugar yi, bu fekkente ne jigéen bi dañ ko waree faral ba nga xam ne farata yooyu rek lañ wax, li ci des na fexe ba jubóo ki mu nekk, ndax xàq dëkkandoo rek ci boppam dafa diis, dafa diis, ndax yow xam la fay yàggal nit ñi mooy ay xàq. Bi nga xam ne ku seen sa doom sax daw, wala ku seen sa baay daw, wala ku seen soxna daw, mooy xam nga ne li nga am, li nga dese ci tuyaaba boo ci fayee xàq yi li ciy des du bari. Da ngay jaaxle. Loolu wax ak ñuy daw. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk nag war ngaa ormaal sa morom, war nga ko suturaal, li war ci moom war nga cee def loo mën, loo ci manqué bu la ko baalu def ci gannaaw bu loolu lépp lu war góor gi war na jigéen ñi ci diggante, maanaam ci jaamu Yàlla yi daal. Waaye it naafila lay doon yoo xam ne bu fekkee ne nag jubóo naa ki mu nekkal moom, yeneen jaamu yi mu jaamu dañ koy fulaat ful. Kon am na jigéen lu ko Gañe góor am na fu góor gañe, am na fu mu góor, ndax jigéen ñi néew ñoo mën a jihaad ba jihaad di xew. Te itam dundal njaboot, Seydina Omar nee na radiyallahu anhu, sol dalli weñ di dox ci lu ma dundale sama njaboot ba mu ràpp moo ma gënal di jihaad ci yoonu Yàlla ba faatu. Loolu lu ko waral, dañu war luqmatun tasuddu batna jaa'ihi afdalu min binaa'i alfi jaami'in. Benn tib boo def ci biiru aji xiif moo ëpp yoon tabax junni juma. Te yow xeyam dañ ne Sëñ Tuubaa nee na wa qila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabada alwara jawaab alxumma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain wa yu'minuna lil jinaani musriin. Bu keroog yawmal qiyaama ñu fab siraat gàtt ci jigéen jahannama, mbindee fi jànkonteeg njàqare ak tiit ak jaaxle, dañuy woo ana ñi daan jëriñ jullit ñi, ñi daan dimbali jullit ñi. Kon ku dimbali soxnaam, soxnaam di jullit yaa nga ca, ñu ne leen aw yéen ñoom àjjana. Du ngeen nekk àtte bi, du ngeen nekk li ñuy wax yëpp. Ah, am na xadis boo xam ne sax, waaye nag waa xadis boobu nekkul lu apocryphe trop, maanaam daal wéram am nañu ko contesté, waaye bari na ñu ko wéral. Nee ñu am na ñoo xam ne bu ñu dekkee dañuy taxaw ci seen bàmmeel, fëgg seen bopp, tudd Yàlla, suñu borom saxal leen ay laaf, ñu naaw directement dem àjjana. Ñooñu ñi ci ëpp mooy ñu gën a bari njëriñ ci jullit ñi, ñu gën a jëriñ ci jullit ñi. Kon jëriñ nit, ni jëriñ nit amee solo, noonu la lor mbindeef, surtout jullit, grave. Ndax da nga liggéey ba pare, nit jël ko ci kaw jëw boo ko jëw, baat yoo ko wax, lor boo ko lor, loo ko amee joxuloo ko bari na ko yu bari. Jigéen daal moom góoram ci lépp, booy xelal nañ ko yu bari, ndax am na jamono yoo xam ne baal nañ ko julli, koor moom daf koy fay. Yooyu yëpp nag day gudd buñ ci demee ci biir, am ci ulama yi wax. Kon léegi ñu ñaanal ci daal.
Sëñ Mouhamadou lay dafa am donc li ñuy wax ni ñuy jàng.
Man ci Baye Sam.
Waaw.
Fii nga toog tey ci kër gu mag gi.
Xaaral ma
Question bi tax ñu laaj ko, dañ ciy dolli suñu ñaari ambassadeur yaa ngi toog. Dañu am ndaje mu rëy moo xam ne.
Waaw.
Mi ngi ñëw ci mois de septembre. Ñu wax ne jigéen ñi àddina bi yëpp dañ daje ci réew mu ñuy wax Siin. Ñu di fa xool ay égalité.
Waaw.
Di fa xool leneen loolu yóbbu leen ñu ci jigéen yi nga xam dañ fay dem. Ndax bés la boo xam ne borom kër gi, kër gii lañ ko organisé parce que nañ ko yéene def. Monde bi yëpp di fa daje. Te jigéen am na ca wàll. Jigéen ñëpp fay daje.
Waaw. Waaw, maanaam xam nga ñu koy yóbbu leen. Léegi su noppee, sëñ Mouhamadou Lay xasaay bi nga xam ne pour ñu ko di jàngee ne dafa bëgg a fàttali rek dénkaane boo xam ne Sëñ Abdou Khadre, ñu Yàlla yokk leeram ci taas ci barkeem, moo ko joxe woon, su ko defee mu fàttali ko ñun ñëpp. Su ko defee ne secrétaire général bi ñu daal ñaan rek.
Égalité.
Égalité boobu ñuy daje ci jigéen ñi, égalité.
Léegi ñun jullit lañu, sañu noo wax lu dul lu dëppoo lislaam, ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk malaayika yoo xam ne ñu bokkul ak ni mu ko gën a xam ne malaayika yi, sàkk na ngir seede ëllëg ay malaayika yoo xam ne raqib ak atiid ñu ngi taxaw suñu mbagg yi, lu nu wax ñu ko. Suñu borom dana leen xamal ba xamal ne ñu xalaat, waaye nag xalaat am na boo xam ne am na bàkkaar ak xalaat boo amul bàkkaar. Xalaat bi nga jàpp fas ko yéene jëfe te muy du ñaaw am na bàkkaar, waaye xalaat bi nga xam ne dafa sa xel nga wacc ko amul bàkkaar. Waaye gannaaw nit ki day wax te li muy wax Yàlla la ci war a seet, seenu ci benn njëriñ, seenu ci benn lor, na wax li nga xam ne moom la xam, ndax ci cadre l'islam nga ma laaj, ci cadre l'islam rek laa la mën a tontu. Jigéen mën na jóg ngir farata, mën na jóg loo xam ne day jëriñ, mën na jóg loo xam ne day fànq yàqu. Li nga wax nag, baat bi nga ci teg ne égalité, égalité moom mbirum politique gu jamonoy vingtième siècle ci politiciens yi ak ci borom kàttan yi nga xam ne Yàlla doole na leen, jox leen kii nas yi, waaye ñoom ñoo koy wax. Égalité mosula ñàkk, góor ak jigéen ñoo ci lépp, waaye nag bokkuñu ay warugar, bokkuñu ay fonction, ay jëfin. Loolu la lislaam teqalee.
Ndax ni ma waxe woon ne fu Alquran tuddee góor tudd jigéen, Yonent bi salaam tuddee góor tudd jigéen, waaye nag li nga xam ne mooy bu ñu nee égalité yemoo, nañu seet nan lañ ko déggee, yemoo léegi nan lañ ko déggee. Bu dee yemoo jigéen rôle bi mu amoon nga xam ne noonu la ko suñu borom approprié, daf koy bàyyi góor it bàyyi ñu yem ne islam moom xamul loolu, santaane wu ko. Amaa daje nag sottante xalaat ngir bëgg lu baax ak jàmm moom, muy góor muy jigéen kenn ku nekk war na. Égalité nag bu fekkente ne dañoo confondre droit yi ak devoir yi, nga xam ne léegi góor gi ni jigéen ji li mu am ci droit jigéen ji am, nga xam ne góor gi sañ na jóg te du tàggoo, am soxlaam dox ko ba wax bu ko neexee lay dellu si, kenn du ne ko foo demoon, lu tax nga demoon, jigéen ji am loolu, l'islam moom dàq na loolu. L'islam daal li nga xam ne nangu na ko, nangu na mbooloo mu jóg daje am problème boo xam ne dañ ko bëgg a résoudre, maanaam rëdd bu ñu bëgg a yàqal ci, wala seet loo xam ne dafay jëriñ nit ñi, te bu ñu dajee sottante ca kàddu ànd ca defa ko muy lu baax, loolu l'islam moom ba ñu ko def ca dige sax yoon. Li ma wax nag, jigéen naka jekk dafa am nu muy soloo ak nu muy war a doxe ak nu muy diggaaleeg ñeneen, góor gi am ko. Gannaaw nag lislaam dafa ñëw jox jigéen ay warugar, jox góor ay warugar, kenn ku ci nekk warugar bu mu la jox lu farat la ci waruloo ko bàyyi. Jigéen ci ni ko lislaam gisee dafa am ay warugar, mooy toppatoo kër gi, yar xale yi. Bari na ci ulama yoo xam ne seen yaay ñoo leen njëkk a jàngal ba ñu kër gi. Waxuma ko ngir dara, waaye man Fatiha sax sama yaay moo ko jàngal, mu ba dale mu jàng ko ba mokkal ko. Ulama yu ci bari ak wàllu yu ci bari suñu borom def na, ndax dañu ne al ummu madrasatul banina wal banaat itam, yaay mooy école bi njëkk ci xale bi. Bu fekkee ne xale bi dafa juddu fekk kër gi magam, yaayam, baayam ñëpp jub, yaayam di ko wax lu jub, di ko tere lu bon, di ko xamal na muy soloo, fa mu war a dem, fu mu warul a dem, di ko daanaka xool xaraf yu njëkk yi sax yi koy jàng tax mu fekk bi bari na ci ñoo xam ne seen yaay lañ ko jàngal. Loolu mooy rôle jigéen ji, mooy taxawee xale yi, yar leen, bañ leen a wàcc mbindaan, bañ leen a dénkaane feneen, seet jikko yu bon yëpp mu tàmbali ko dindi ca ba ñuy xale, bu màggee day jub rek du xam lu bon. Kër gi itam bu fekkee ne dañoo créé climat boo xam ne climat diine rek la bu sell, xale bu fa juddoo yaroo fa doo xam leneen lu loolu, da nga cay laaj. Ndax dañu ne taalimu siraari ka naqshi fil xajar, Sëñ Tuubaa wax ci Nahju Qadaa il Haaj, wa taalimul kibaari kal xatti fawqa al maa'i. Li ngay xamal xale bi toq ko ci, yar ko ci, dafa mel ne que doj bii nga garaade ci mbind. Peinture bi mën na toj waaye mbind mi du toj. Mag nag mu ne leen yaru ci la ko neex ba nga xam ne àgg na fa mu war a àgg bay wàññi ko, nga xëy benn bis ne ko dama lay jubbanti, muy bant boobu day dam. Day dam. Mu yemale ko bind ci ndox mi, fu sa baaraam weesu rek mu maasaloo. Bu fekkente ne nag doomu aadama yi seet nañu, ah dëgg la, nit ki diine rek la sañ a wax, diine la sañ a wax, lii lislaam xam. Kër dañuy créer climat boo xam ne mooy yar xale yi. Nga mag ñi li taxoon seen yar am efficacité, li ñu lay wax da nga koy gis ñoom ñu ko jëfe. Ña fa nekk ñëpp di ko jëfe, buñ la waxul woon dara sax, boo fa màggee da ngay yar, da ngay xam waxin, xam doxin, xam teggin, xam yar, xam li nga war a xam lépp. Loolu yaay rolam la, ndax bàyyi bi day xëy liggéey moo daan am léegi jigéen góor ñi fa liggéey, kii di seet xale yi, kii dem liggéey, bu wàccee midi, bu fi bëggee añ, jàng fi journal, déglu fi rajo, julli fi tisbaar, dal di gondaat kër gi. Dooni xale yi nekk, bu ñuy def duñ ko gis ba tàgg ko, du xam fu ñu jëm, du xam fu ñu jëm. Te xale yi léegi bu njëkk kër gi daf leen, école bi yar leen, mbedd bi yar leen. Kër gi li mu leen di yare mooy li ma wax léegi. École bi li mu leen di yare booba jàngalekat yi defuñu école ñu gagne-pain rek boo xam ne bu ñëwee na weer dee ñu fay leen rek, dañu daan jàngale moral.
Te jàngalekat bi li mu lay jàngal daf koy mere. Waaye bu fekkente ne boo dajee ci mbedd mi ki la doon jàngal li nga doon wax ne lu bon la lépp nga ci mbedd li mu la wax lépp doo ko jàpp, da nga naan ko li rek la ci passe jàng ko passe examen bi rek. Mbedd mi ni mu daan yare bu njëkk, xale buy def lu dul noonu bu séenee mag mu mën a doon, bu ko xamee bu ko xamul daal di koy nëbb wala ndax boobu bu accès sañ laa ko. Tey jii boo corrigé doomu jàmbur bu la porté plainte dootu ko doon. Kon xale bi daawul génn mukk lu dul climat bu sain, bu nekkee ci kër gi, bu nekkee ci école bi, bu nekkee ci mbedd bi. Adduna bi yëpp li yonent bi salaatu waxoon na loolu lépp, newoon na Masih Dajjal bu ñëwee jant bi day fenkee sonke sowu ko. Waxoon na Masih Dajjal bu ñëwee boppam day laal asamaan, laal asamaan du dara lu contour l'espace bi ak yi ci aju ak yi ci tegu yëpp day jóge penku ba sowu ba penku ci xefin yu bët. Bu ñu boo dee wax fii ca gannaaw fa gën a sori ci penku bu ñu ko dégg ñu ko koy dégg léegi ñu ngi rajo yi télévision yi ñu jàngal yëpp. Yi waxoon ëpp na ci ay description jamono bi dana dem ba ci jamono sàngam, yooyu yëpp ñëw na. Adduna bi day dem ba nga xam ne sax te bu fekkee da nga am devoir mu am devoir, moom devoir bu ko sàgganee dafa lay yokk devoir. Dana dem nag ba bu fekkee ne ñoom ñi nga xam ne seen devoir defuñu ko ñu gën a bari, dañuy doo am pexe ci mën a mënal sa devoir. Fi mu nekk boo yaree sa xale ba pare itam mu génn ci mbedd mi dajante téeméeri xale yoo xam ne kenn yéen ci ñu yóbbaale ko. Da nga wax ne ku yendoo gas yow kenn ñu ngi fanaanee suul du kàddu du ko du asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Bii moom bii am na solo, déglu leen bu baax.
Xanaa ngeen baalaat ma àq rek ngir suñu kàddu wala di ko jëlaat, waaye dafa am mbokk mu wax ne dañoo bëgg ñu laabire leen ci xasaayid yi nga xam ne moom la taalib yi war di jàng. Loolu nag liñ ci wax itam li ci sëriñ bi lañu koy jële di kenn ci waa kër sëriñ bi. Sëriñ bi mbooleem li nga xam ne moom la liggéey muy ay taalif, moo xam way la, moo xam wesar la, manees naa jàpp ne lépp ay xéwal la, lépp luy xeeti doomu aadama rek. Bu fekkee am na ay xusuusiyaat nag ci lenn xasaayid yi yoo xam ne yenn yi ñoo ko làmboo làmbu ko, yooyu mën na cee am yoo xam ne mën nañ caa feeñ. Waaye yi nga xam ne moom ci boppam jàngale na ko, taalif na ko ba noppi jàngale ko, santaane ñu di ko jàng, yooyu mënees na cee am loolu dañu gën a tudd. Bu fekkee nit ki dafa bëgg a am comportement boo xam ne day seet nan la war a def digganteem ak boromam, nan la war a def digganteem ak ay waajuram, nan la war a def digganteem ak société bi, ci yoon woo xam ne moo gën a leer te gën a gàtt. Ku ko bëgg a xam te xamee ko ci yoonu Serigne Touba, jàngal na jox bay xaaj. Sëriñ bi moo ko taalif te daana ko jàngale te digle nañ képp ku bëgg loolu ñu wax nga jàng ko. Ci wet gi mu ci waxee gisuñu benn téere boo xam ne mel na noonu ci defar jikkoy nit ba la nga xam ne moo ca nekk ku ko jëfee koo jaaxasoo rek mu ne ëskay. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam nag sa faratay borom, nan ngay jullee, nan ngay woore, nan ngay aj, kooku da ngay dem jàngi tasawudu sixaar wala nga jàngi ak jawhar nafis. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam nag grammaire naxu ci arab, nga dem jàngi saxar tullaab. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam lu jëm ci tasawuf nag, nga jàng Masaalikul Jinaan. Yooyu benn bu ci ne sëriñ bi ko taalif te jàngale na ko te digle nañu di ko jàng. Su fekkee nag da ngaa bëgg a jëm ci li nga xam ne moo di li nga xam ne nag ay yëf la làmboo yu gaaw, la ci ëpp salaatu ala nabi moom la làmboo. Te salaatu ala nabi wax na ca lam ca wax ci Masaalik ne mooy li nga xam ne moo gën a màgg ci lu ab jaam di sàkkoo ngërëm Yàlla gannaaw jox farata. Ndax salaatu ala nabi képp moo mën a jàpp ab jaam di ko ñor ji ba wujji ba egg ca boromam. Loolu Cheikh Abdul Qadir Mbàkke radiyallahu taala anhu joxe na ci ndigal loo xam ne du isna xaas, isna am la, moo di àjjuma ku ko mën nga jàng Jaalibatul Maraaxib ak jàng Taysirul Asir ak Wakaana Xaqan.
Altine nga jàng Mafaatihul Bichri ak Wakaan Xaqan. Ngir loolu Cheikh Abdou Khadir Mbacke la jógee, te jàpp naa ko kii nga xam ne doomu Serigne Touba la te ab xalifa la, te lépp loo xam ne mu jógee ci moom Serigne Touba la jógee. Kon mbokk mi laaj loolu yi loolu la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, léegi nag benn soxna rek moom moo des, mu jeex na gars yi. Lu ko mooy dañuy dàq ci maa ngi nañ ko dimbale comme ça ci na yeewu. Waaw, day jóg.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Sànq bi nga doon bi la soxna si laajee question ci affaire bi, li ñu ci wax yëpp d'accord nañ, parce que loolu la l'islam wax te loolu moo leer te loolu kenn mënu ko ci jëlee daal. Wante question bi ñu am ñun jigéen ñi, ñun jigéen ñu bees yi entre guillemets, mooy jigéen ñi nga xam ne jullit lañu, bëgg nañu nekk jullit, bëgg nañu topp yoonu Yàlla, bëgg nañu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañu Sëriñ Tuuba, wante Yàlla def nañu jàng nañu, ñu ngi liggéey, ñu ngi gëstu sur le plan intellectuel. Est-ce que léegi ñu ngi gëstu sur le plan intellectuel, est-ce que léegi par exemple ñun bu ñu sëyee ci ak sëriñ bi nee ñu par exemple dinaa takk, wante su ma takkee dootoo liggéeyee, te jàng nañu, am nañu ay connaissances intellectuelles, mun nañu def nag. Léegi problème bi ñu am ñun jigéen ñu bees yi mooy concilier. Mais génération bu bees xam ne bëgg nañu baax, bëgg nañu topp diine l'islam, wante aussi am nañu ay yeneeni besoin intellectuel, spirituel, économique yu ñu am, yoo xam ne mun nañu ñun ñu bees ñi sunu nekkaay ak sunu personnalité ñu dëppoo ko ak l'islam. Parce que bu fekkee ni par exemple li nga wax rek la, donc duñu avancé. Te ci avancement waxuma rétrograde, par exemple xeex l'islam yooyu, man gëmuma loolu. Gëm naa ni téere l'islam ci Yàlla la jógee. Te bu fekkee jigéen dafa bëgg a baax, il faut nga toppoo ko. Mais dafa am benn espèce gap, benn espèce problème boo xam ni ñun ci suñu bopp réglé wuñ ko. Te buñ ko réglé wuñee, ñun ñooy ñi nga xam ni ñooy juri ëllëg. Te ñun te bu fekkee ñun ñooy juri ëllëg, donc li ñuy am, bu fekkee ni amuñu entendement bu leer sur tous les plans intellectuel, spirituel, di gestion ëllëg boo xam ni andil Sénégal problème, dina andil àddina bi problème.
Baax na, d'accord. Léegi yaakaar nañu ma doon
Léegi gis nga àdduna li nga waxoon sànq, mutation yi dafa gaaw. Adduna bi wëlbatiku, ndax lépp lu àdduna daan dox ci 10 at, léegi sooy boo ne daf koy dox ci lu matul at. Changement yi bari gaaw, nit ñi mënuñoo bañ a changé. Nit ñi dund ñëpp dañu am ay contraintes. L'islam dafa am contrainte. Li muy santaane ci lu dul melaw jaamu woo xam ne na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, nga xam ne kenn sañu koo changé lu dul ñeneen ñi, dafa am roox bi ci boppam moom la ni ki tey façon dundin. Bu fekkee ne am na léegi ay contraintes ak difficultés yu am, am na ay moyens yeneen yu ubbeeku. Léegi am na ay jardin d'enfants yoo xam ne ay jullit, ay jàngalekat arab ñoo koy créer di ci yóbbu nit ñi, ñu ngi ci yóbbu seeni doom. Léegi njàng daanaka langue yëpp la àdduna di jàng. Boo nee jànguma arab rek xaw ma dara ci islam, te traduction yi bari na trop. Daanaka léegi boo seetee, bu fekkee ne français rek nga jàng, mën nga xam lu bari ci islam, diggante yi ñu traduire ak yi nga xam ne dañ ko bind directement ci français. Nga jàng anglais noonu, nga jàng arab langue la. Bu fekkee ne jàngul diine, jàng na arab, arab langue yi ci def ci wet boobu. Waaye nag maanaam avantage bi arab am moo di alquran lu intraduisible la. Alquran ak hadis ak yi gën a bari yëpp solo ci ñu bind arab lañ ko bind lépp, traduire ñu ko li ci ëpp solo. Waaye nag li nga xam ne moom Nécessité la pour nit ki xam ko moom, ci yëpp daanaka yëpp traduire nañ ko. Bu ñu seetee de conférence bi dafa gaaw, dafa dagg, waaye doon nañ dem bi ñu daan dem ci taxaddiyaat yi, maanaam les défis du temps moderne, dañoo proposer ay solutions yu bari, poser problème yi, waaye mën nañu gis ne mën nañoo gàttal ci wax ne ni nga xam ne noonu la adduna bi changé ak problème yi mu posé yëpp, am na yeneen yi, am na ay toujours indaale na en même temps ay solution. Ñun ci suñu bopp rek noo war a def ay effort yoo xam ne lii dëggu ci ñun, xam ne diine ji dañ ko gëm, xam ne lu jógee ci Yàlla la, te mooy tax a mucc, parce que religion yi continuité rek la. Dañ lay misaal ne la judaïsme, christianisme, l'islam da fekk diine yi gis dañoo ñëw ci enfance humanité wala ci adolescence am, fa esprit ba toll woon ak xalaat ya ak dundin wa, diine yi di correspondre ak loolu ba ñuy agsi ci l'islam. Mu mel ne que tey ñetti état bi enseignement bi humanité tolloo ci enfance am, adolescence ci judaïsme bi di gën a jiitu ci religion révélée yi, les trois religions révélées, moo ñëw tolloog loolu. Bi suñu borom demee ba gis ne doomu aadama yi dépassé nañu stade boobu te esprit yi changé na, civilisation bi ñëw ndànk-ndànk, mu gis ne itam yu bari dénaturé nañ ko, changé nañu yu bari, ndax booba dëkkiin yi ci boppam dafa am lu mu daan faat, ndax matériel bu ñu bindee bu perfectionné mel ne papier amuñu ko woon, parchemin sax ñu daan ci bind. Li ko jiitu woon moo di ay papier dëkk, ay dàqi garab yi ñu day diis, waxtu inondation am na, wala feu de brousse wala foofu yi ñëw ñu dawal ci ko fa. Ba bi ñuy agsi ci judaïsme bi ñëw, bi ñu demee ba nga xam ne loolu dépassé na, ñu indi christianisme mu tolloo adolescence, maanaam humanité, ne enseignement secondaire. Bi ñu demee ba nga xam ne doomu aadama atteindre na maturité bi nga xam ne lii ñëw dootu ko mën a dépassé, ñu indi l'islam mu tolloo enseignement supérieur. Kon continuité moo am. Noonu nga xam ne loolu noonu lay continuer di progresser, di dem, adduna bi di dem yépp noonu lay progresser. Daf fekk nag da ngay xam li nga xam ne lu fondamental la moom, lii du changer mu nii rek lay demee, dara mënu koo changer. Mais toujours li ma waxoon ne ci conférence bi prévoir naa défi yi nga xam ne sunu mujj siècle bi moo koy indi, waaye yooyu yëpp bu ci nekk am na ay solution te mën nañoo mettre à profit yenn yoo xam ne mën nañ koo jàppe contrainte wala mënoon nañoo yàqal yu bari, ñu mën koo far jëriñoo, mu jëriñu ci suñu diine ak ci suñu dundin, suñu adduna. Waaye amul benn problème bu insoluble boo xam ne vie moderne bi posé na ko, amul, parce que l'islam dafa prévoir lépp lépp. L'islam dafa dépassé xelum doomu aadama. Lire nga au moins ouvrage Maurice Bucaille bi, la Bible, le Coran et la science. Xam nga dafa étudier ñetti religion yépp ci lumière science, ni science di progressé ak ni alquran rawee science ba léegi. Mu ne li ko gën a yéem ci alquran, xam na ne religion révélée yëpp, livre yi nga xam ne moom la ñu créé yëpp, ñu ci ne gis nañ ci ay relevé nañ ci ay faute, ay erreur yu bari yoo xam ne du Yàlla, jógewul ci Yàlla, te noonu la ko alquran waxe. Mais erreur yi nga xam ne savant yëpp d'accord nañ ci ñu ne lii dëgg la, ak alquran waxu ci lenn, lépp daf ko dindi. Yi nga xam ne alquran saxaloon na ko yëpp, science mën koo randal, doo dem ba ne lii njuumte la wala lii nit ñee ko ci yokk wala lii Yàlla waxu ko woon, mënul am. Te itam nee na lenn rek lañ ci mën a constaté moo di am na ay réalités yu alxuraan wax te àgg guñu ci, maanaam science permettre na bu ñu mën ko vérifier wala ñu mën ne nangam la demee. Waaye lu leer la ci koo xam ne kii mën nga interpréter alxuraan te xam nga ko. Noonu suñu borom prévoir dundu aadama, doomu aadama, moo wan ne mu ngi mel ne bateau boo xam ne dafa déqee fii war a jaar ci géej gi dem ba Sénégal. Nit ñi ci nekk suñu borom takk ko war ñu ko xam ni ñu toll, xam ñi juddu ci diggante bi, xam feebar yi fiy sosu, xam ñam yi li yaram ñi laaj, lépp mu ne ci biir bateau ba nga xam ne lépp luñ soxla mu ngi ci biir. Noonu la suuf si mel ba ba àddina tukki, ba muy teeri foofu muy jëm, lépp la ñu prévoir. Mais boo xam ne amagul te dana ami, suñu borom prévoir na remède ba nga xam ne moo koy gindi doomu aadama yi, ba bu fekkee ne xamaguñ ko, ñu continuer def ay recherche daañu ko mën a xam. Ay misaal yu bari ci diggante bi yooyu temps bi du ko maye. Waaye li ma la mën a rassurer rek moo di ne na sa xel dal ci ne l'islam li mu santaane jamono du dem mukk ba nit ñi mënuñu ko, du mën a nekk. Te itam nit lu mën moom Yàlla tegu ko, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaye nag lu sew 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 foofu boobu, ndax lii mënuma ko, boo nee mënuma ko, te bu ñu fi tegoon léegi 1 million nga la def ko nga def ko, Yàlla xam nga ne mën nga ko. Li la 1 million bi jaral fekk la teg tegal Yàlla bi moo la ko jaral lu nekk. Am nga satisfaction.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci bis bi nga xam ne da ngeen koo jagale jëmm ju xam ne lépp lu waay am ci xéewal ci kaw àdduna, ci biir àdduna, loola ci liggéeyu ku tedd kooku la. Sëriñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne lii ab murit am na ko ci ay xéewal ci àdduna, loola liggéeyu soxna su tedd saa. Waaye man li may faye samay taalibe xajul ci àdduna, àllaaxira la xaj. Kooku nga xam ne nag teraanga gujju nu am ci àddina, Yàlla ak mooma moonu ko fàggul. Kooku bu ngeen ko jagalee bis, bis boobee yayoo na ko, yayoo na ko. Kon nu tàmbali rek tuuti ci waxtaan ci as ci ay mbiram, ay mbir ci ay mbiram, ndax ay mbiram rëy na rëyaay boo xam ne bii kenn mënu koo wax lépp ba mu jeex. Wante nu coppati ci ay mbir yoo xam ne yii daanu ko xam ci moom ba di ko coroy, xamit ab wàccuwaayam ci digganteem ak borom. Soxna su tedd soosu mi ngi ñëw ci àdduna ci atu 1253, 1253 ci gàddaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, war a tombe 1830, 1830 ci juddub Seydina Isa. Waajuram wu góor mooy Cheikh Mouhamadou Bousso, ñu gën a siiwe ci Ma Bousso. Kooku mooy waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Asta mi Tafsir Mbakke Numbe, mi nga xam ne li ëpp ci Alquran moo ko jàngal Cheikh al Khadim. Kooka moom moo Soxna Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Ku tedd kooku bi nu ko Yàlla xéewalee mu ñëw, waajuram wa muy Cheikh Mouhamadou Bousso, gën a siiwe Ma Bousso, kooka moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran, jàngal ko mabaqil islaami it, jàngal ko itam siirat ummahatil muminin, ñi nga xam ne ñoo dëkkoo woon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xamoon siire la, ku xamoon fiqh la, ku mokkaloon alquran la. Loolu moo di ay jaar-jaaram. Jikkoom nag am na ay ndam yu bari ak i manoore. Manoore yi ak ndam ya bari nañu bari goo xam ne gi mënee su la tudd lépp, waaye lenn rek buñ ko ca tuddee du jar di tuddaat leneen. Manoore mun tëree ree ree rëy ba ëpp, wala mu toll ne ëpp, waxaale wu ma ko, waaye mu toll ne doon waajuru Xaadimu Rasul, loolu daraja la boo xam ne benn daraja mënu ko, mu jegewu ko, waxuma laa dina toll. Kon loolu rek ay.
Manooreem bari na bari goo xam ne gi loolu rek lañ ci mën a tudd, te loolu buñ ko tuddee ëmb na lépp. Ragal Yàlla gay foo ko takk weesu na ko, ndax Sëriñ Tuuba wax na ci gémmiñam ne mus la gis jenn jigéen joo xam ne ji ragale na Yàlla ni soxna Jaara, Maryam Jaaratullah. Maryam la tudd, Maryam Jaaratullah, Maryam la tudd, dakkental wa di Jaaratullah. Sëriñ Tuuba nee na amul ci kaw suuf ku gën a ragal Yàlla soxna Jaara. Kon loolu bu nu nee ragal na Yàlla, seere soosu nga xam ne moom la ko ku tedd ki seereel doy na sëkk ci dalil ju nu mën a wone ne moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi. Ku dëdd woon àdduna la it, ndax mus la jàppi àdduna dara. Ku mënoon a muñ la it, ku mënoon a muñ la itam, ndax mën a muñ moo waral am na ay jamono yoo xam ne yii ngelaw lu bari dafa ñëw akuk taw, taw ba bari lool ba daaneel sàkket, sàkket wi nga xam ne mooy kees gi ëmb néeg bi nga xam ne ci la soxna, ci la Sëriñ Momar Anta Sali nekk. Ba sàkket wa daanoo, Maam Moor woo na ko mu ñëw jàppale ko ñu yëkkati sàkket wa ci guddi gi. Waaye bañ ko yëkkatee ba noppi, Yàlla dogal Sëriñ Mor Anta Sali delluwaat ca néegam, sàkket wa dellu daanuwaat. Mu ne daal yaras na di woo sëñ Mor Anta Sali, day taxaw yenu sàkket wa jàpp ko ba Yàlla dogal asamaan set, taw ba di sottiku ci moom, ngelaw la di ko wal. Bi asamaan setee ba Sëriñ Mor Anta Sali bëgg a dem julli ji, la ko romb mu jàpp sàkket wi. Mu ne ko lii lu ko waral? Mu ne ko bi nga jógee dugg ci néeg bi sàkket wi dafa daanu te ma yaras woo la, te bu ma ko bàyyee mu dellu daanuwaat, loolu moo taxoon ma jàpp ci ba ci waxtu fajar wi. Loolu ak muñ mënu koo weesu. Manoore itam yi mu am tuddoon naa ca loole, waaye am na yeneen yoo xam ne yi mënee su ko ñàkk a tudd. Manoore weesuwul sunu yaakaar di ki nuy xettali tey ak ëllëg muy Xaadimu Rasuul nga doon waajuram. Loolu dara tolluwu ni. Wante manoore la ci kaw yittewoo gi nga xam ne bii Sëriñ Tuubaa daana ko yittewoo mbiram, yittewoo woon na ko lool, ndax bi mu nekkee njaareem la xëy yónnee woolu Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadul Bachir booba ma nga saalu. Ba mu ñëwee mu ne ko na nga dem Poroxaan, garab sàngam da ngay dox nangami jéego tibb indil ma. Jàll ci geneen garab moom itam dox nangami jéego tibb fa suuf, bañ koo boole ak suuf sa nga jëkkoon a tibb, boole leen indil ma te bañ a boole suuf yi. Ba Cheikh Mouhamadul Bachir defee lool, daal di ëmb ñaari suuf yi ci ni nga xam ne moom la ko ko Serigne Touba digale. Ba mu ñëwee Serigne Touba suuf sam ko jëkk a jox mu fóon ko, daal di sànni soof sa, daal di jël suufas ñaareel sa fóon ko, daal di wax ni fii la nekk. Daal di digal Cheikh Mouhamadul Bachir ne ko demal toppatoo.
Loolu moo waral Cheikh Mouhamadul Bachir jago Poroxaan. Moo daal di dem toppatoo ko, sëriñ bi xamal ko ne ko na ko sàkkal màndarga, digal ko itam at mu ne mu dem fa. Loolu moo waral màggal gi mu daan def. Boole woon na ci sax Saalum gi mu daan tukki, wër gi mu daan wër biir Saalum. Day sàkk bis boo xam ne gi ak màggal la koy tuddee, goo xam ne gi da koy def ca Poroxaan. Su ko defee tooli daayira yi nga xam ne yi ak tooli àllarba yi nga xam ne yi taalibeem yi nekk Saalum bayal nañ ko ko, ñuy dajaloo di ñëw di ko fekk ci bis boobu. Bokk na ci itam yittewoo gi nga xam ne gi Sëriñ Tuubaa yittewoo la ko soxna su tedd soosee. Gannaaw loo yittewoo googu mu yittewoo ba sant wa doomam ju tedd jooju muy Cheikh Mouhamadul Bachir, mu dem ba xeeñcu mbir ma ak fa mu nekk, mu ñëw mu digal ko ne ko barab bii la nekk, na nga ko toppatoo ba tax mu dem. Bokk na ci li ngi yittewoo gi nga xam ne gi moom la ko Sëriñ Tuubaa yittewoo woon muy soxna su tedd soosu, ku ñuy wax Sëriñ Aliou Seck Wana mooy bàyyi yoo. Ku ne xam na ne fonkalum fóore la woon ci ñi ëppoon xam-xam. Ku ne xam na ne fonkalu woon ci ñi ëppoon xam-xam la jógee fekk Sëriñ Tuubaa ca Gànnaar, jébbal ko boppam àdduna ak àllaaxira. Bi sëriñ bi nekkee njaareem nag, tubaab yi indee njaareem la daan def ak mu ne mu jóge Saalum ñëw siyaare sëriñ bi ci njaareem. Waaye bu siyaaree sëriñ bi ba noppi, sëriñ bi ba laaj ko waa kër gaag waa Saalum nu ñu def, lam cay teg mooy ndax jaar nga fa soxna sa, ndax jaar nga fa soxna sa, ndax siyaare nga soxna sa. Ba mujj yàgg sëriñ Aliou Seck ne ko waaw, man day dama jaaxle, ndax musuma la nuyu benn yoon wala nga gis kenn ku jóge Saalum te néewoo ko ndax jaar nga fa soxna sa. Loolu nag bëggoon na ma xam lan moo ko waral. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko mbir ma daane ca soxna sa. Soxna sa képp koo xam ne kii dem nga fa ziyaare ko, boo demee danga ma fekk wala boo fa ne jàng ma fekk la fa di ko ziyaare. Jooju yittewoo nag ku ko ku rëy ku tedd ku mel ne Sëriñ Tuuba yittewoo, kooka ku am solo la. Loolu bokk na ci ay ngëneelam yi nga xam ne manooreem yoo xam ne yi am na ko ci ki nga xam ne kii mooy sunu yaakaar. Ku amoon kersa la it, ku amoon kersa la, ndax wax nañu ne bu ku ko ma dana dégg nit di ko yedd ak a xas, waaye day jëlale rekk dem, du jàkkaarloo nit mukk ni li lu ko naqari la. Loolu màndarga la ci kersa gi nga xam ne moom la yoroon. Waxoon nañ ne lépp loo xam ne li bëgg na ko ci nit, faw day wut intermédiaire, kooka dox ko ci digganteem ak nit kër, waaye moom mënut a jàkkaarloo nit ngir kersaam bu rëy di ko wax dara, di sàkku ci moom dara, wala mu di ko wax dara loo xam ne lii lu koy xaw a metti la. Bokk na ci ay karaamaam ak i ndamam yoo xam ne yii li mu am ci karaama ak i xarbaax rëy na rëyaay boo xam ne bii mënee su koo wax lépp, waaye daanu ci tudd ñaar. Karaama ya ak xarbaax yi ñaar képp lañ ci mën a tudd, ndax buñ toogoon fii ba asamaan set di lim ay karaamaam ak i xarbaaxam, asamaan dana set te duñu wax un dixième ci ay xarbaaxam ak i karaama. Kon day doy rek nu tudd ci yaar.
Bàyyi yi ci des. Bokk na ci ay karaamaam, Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Wax na ne ba nga yónnee nañ ma ma nekk Mbàkke Baari, ñu woo ma Ndar. Ba ma demee Ndar, ñu war maa déporté yóbbu ma Gabon, téye nañ ma Ndakaar Ndar ba ma nekk fa ba weeru gàmmu wi di bëgg a dee. Bis ba mujj ci weeru gàmmu yi di bisub alxames, nee na lañ ko jëlee Ndar jëme si ko Ndakaar. Nee na bisub alxames joojee dafa woor, mi ngi egg si Ndakaaru ci waxtu takkusaan bi timis di bëgg a jot. Fi muy jàppe di waaja dog koor gi, nee na ay policier dal ko fay fekk, dal koy jiital yóbbu ko ci néeg bu bon boobu nga xam ne ci lañ ko fanaanal. Sëriñ Tuubaa bind na ne néeg boobee ba ma fa nekkee, tartar ya nga xam ne moom la ma fa tubaab ya teg ak metit wa, te doguma sama koor ga, loolu metti na ba nga xam ne bii bu ma fàttalikoo néeg ba nga xam ne moom lañ ma fanaanal ak mettital ga nga xam ne moom lañ ma fa mettital. Ida zakartu dalika almabita wa dalika al umu amira wa thubuta tarat ila aljihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni almaaxi. Tartar yooye nga xam ne moom la ma tubaab yi teg foofee, metti na metti goo xam ne bu ma fàttalikoo guddi googee sama xel day ne ci jéem a jóg jihaar ak tubaab yi, xeex ak tubaab yi. Wante nag bu ma buuree bëgg a def loola, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo may femm jàjj ma ne ma muñal, muñal, rabba anil maaxi. Nee na guddi googee képp ku amul cër ci Yàlla fekk na ma, waaye ma xamal la ne la Yàlla ma gën a xam ci sama, moo la gën a xam ci nekk gu ma nekk fii ci aw tartar. Nee na foofee soxna Jaara fekk na ma. Moo tax Sëriñ Moussa Kanaan nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Sëriñ Tuubaa nee na soxna Jaara fekk na ko foofee, xamal ko ne ko bul ñëkki, ndax keroog ba nga ganee àdduna laa dégg ci sa gémmiñ nga wax ni yow sunu borom fas naa laa yéenee jaamu jaamu goo xam ne gi ba àdduna sosoo ak keroog muy tukki mbindeef du la ko fi jaamu. Yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fas naa la yéene liggéeyal liggéey boo xam ne bi ba àdduna sosoo ak keroog muy tukki benn nit du la fi liggéeyal liggéey bu toll noonu. Ginnaaw loolu nag keroog ba nga ganee àdduna nga wax loolu, gisagoo dara, gisagoo dara, muñal. Loolu la sëñ Moussa di wax naan mu di ko ñaax te di ko dolli dara. Kon léegi da ngay seet karaama munta weesu loolu, jóge fi barab loo xam ne ëpp na 30 at wala mu mat 40 at, Yàlla may la kàttan, ndax ku Yàlla kàttanal nga attan nga man. Kenn mënul, Yàlla rek a man, waaye ku Yàlla manal nga man. Génnee ko ca alaaxira gam nekkoon, indi ko ci àdduna muy ñaax Sëriñ Tuuba. Loolu benn karaama tolluwul. Soo bëggee yéem wax googee nga xam ne gi moom la sëriñ bi wax ci bis ba mu ganee àdduna it, loola itam boo ko yéemee wala mu di la jaaxal, da nga dul ko xam dara. Waaye yont Yàlla Isaa ma waxoon ca bergeau ba mënu la wax, mënul dara. Ka man ka nga xam ne kii moo man lu ne wax loo ko moo ko wax. Yàlla nag mënul mën a wax loo Isa ibnu Maryam, tële ko ci Muhammad ibnu Maryam. Isa ibnu Maryam Mooy Isa Ibnu Maryam al Batul, ma nga xam ne Yàlla moo taxoon mu ca ba mu nekkee ca berso ba, Yàlla moomee tëlewul waxloo Xaadimu Rasul ci bis bi mu ganee àdduna, doomi Maryam, Muhammad Ibnu Maryam, ka waxloo woon Isa Ibnu Maryam ca ba mahd ba, mën naa waxloo, mënu ko woon tële ko ci Sëriñ Tuuba. Loolu bokk na ci ay kërma xarbaaxam. Loolu sëriñ bi moo ko bind ci Jazaa'u Shakurul Atuuf fi jawaabi Abdil Latif. Jazaa'u Shakurul Atuuf nag mooy sëriñ bi bi nga xamee ne dem na ci géej, àndul woon ak kenn, ba kooka di nettali. Demoon ba mu demee ba ñëw nag te am ay weer, ñu jàpp ko yóbbu ko Mauritanie. Ci la benn taalibeem bu ñuy wax Abdou Latif, bokk ci Idaabul Ahsan, moo wax ak moom ne ko: ginnaaw tubaab yi bañ la yóbboo Gabon àndoo woon ak kenn, danoo bëggoon nga defal nu ay xabaar, ay taarix daal, say jaar-jaar ya nga nu ca mën a xamal, nga xamal nu ko. Moo tax mu def Jazaa'u Shakurul Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Jazaa'u Shakurul Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Ca la bind ne Soxna Jaara moo ko fa fekk, ñaax ko, xamal ko ne ko keroog ba nga ganee àdduna lii nga seereel sa borom, te wëllëre lu mat a sàmm la, rawatina nag wëllëre woo wëllëreenteeg sa borom. Kon loolu lu am solo la. Karaama benn la ci karaama yi nga xam ne yi moom laa leen bëgg a limal ci ay, ndax mënumaa tudd lépp ci tànn. Loolu karaama bu ne am na, waaye bu toll noonu amul. Bu ñaareel ba, bi nga xamee ne Serigne Touba egg na Gabon, ba mu wàccee Libreville, def déclaration boobu wax ne: yassara lil muna lada Libreville man qaada li ma.